Ramadanangi weeru yërmande, Ramadanangi weeru njéggale.
Ramadanangi weeru yërmande, Ramadanangi weeru njéggal.
aha
Ñoo ngi taxaw di séntu weer wi, ànd booloo woor koor gi, baalante ak laabal xol yi.
Ramadan weeru koor, Ramadan weeru koor, yegsi na, lu baax loo def ci weer wi, Yàlla buur bi da koy fulandi.
Benn yoon rek la ci at wi, waaye ngëneelam moo gën ati at. Ci lañ wàcce téere Yàlla bi.
Xale yi, na ngeen def? Ibrahima.
Waaw.
Aliou. Yéen a ngi ci njàng.
Ñu ngi jàng de.
Waaye yéen a góorgóorlu bu baax. Maa ngi woon fii di nelaw rek, koor gi moom xam nga ne man su ma jógee. Yéen bii daa mel ni ngeen maa fàtte xëdd de.
Ah.
Yeewu leen ma de.
Mais yow.
Yeewu ma de.
Am na koo fi mu yee.
Waaw, yéen ay mag jëm di tëdd di nelaw, xale yu ndaw doon jug ngeen yeewu.
Waaw, jégal ko.
Doon jug ngeen yeewu, topp seen njàng mi rek. Ngeen defe ne loolu jàpp na.
Gis nga de, nekk ci leen yaakaar.
Yéen yee mag ñi nga xam ne bu ñu tëddee dañu sonn. Surtout moom damay dox rek di wër rek. Ah.
Ba tey dama toog.
Tey. Tey moom génn ma kër. Maa ngi fii si yéen.
Loolu ndogu dem.
Maa ngi fii si yéen. Du ma ndog. Fii sama kër la di. Ak sama mag ko moom. Waaw, baax na. Toog leen foofu rek. Na ngeen def ak suuf gi nag?
Sant Yàlla rek.
Yéen ñii, est-ce que yéen a ngi woor seen weer yii?
Ah, gis nga de.
Waaw, baax na. Ngeen woor tamit, bu leen seen papa jàpp. Seen papa amul jaaxaan de. Aliou. Li ma jàngaloon bu ñu moom, nu mu tudd? Allahumma la.
Mooy allahumma laka sumtu.
Ah, loolu moom xam naa ko. Loolu moom mën naa ko moom.
Fàtte ko.
Waaw, fàtte ko moom. Loolu moom mën naa ko lool. Waaye nag xale yi, bëgg naa ngeen jàngal ma ndax ma xam samay li dara ci lislaam. Waaw, lu mel ne farata ak sunna, lu koy waral daal ak lu koy loolu daal ak njàpp ak yooyu daal, war ngeen ma kaa waxal daal ma xam ko ci.
Ah, loolu ko taxawal.
Waaw, loolu laa bëgg.
Waaw, kon yow da ngay wut kay ak bic. Waaw, da koy jàngal wala déglu ko mu tàmbali sax.
Man kay mën nga tàmbalee léegi sax moo may gën, ndax demoo fenn. Damay dox rek te weeru koor nee nañ di si def lu baax moo ci ëpp solo. Mais dégg naa boo defee benn ñu fay la 10 kay. Naa jéem a def lu baax rek. Léegi seen baay moom gisuma ko fu mu nekk moom. Bëgg naa daal nga jàngal ma sama diine.
Sa diine maanaam?
Waaw, wàllum farata rek.
Farata, farata, farata dina bari.
Njàpp, njàpp daal moom moo ci Waaw.
Farata njàpp. Waaw, kon xanaa da koy tàmbali léegi rek.
Waaw, ay ca mën naa nekk, man demuma fenn, maa ngi.
Papa, li ñaata la tudd?
Lii. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Juróom ñaar la.
Farata njàpp nag juróom-ñaar.
Ah.
Waaw, dañ koy tàmbali moo xam si nekk.
Waaw. Ci xale yi.
Bi si njëkk mooy an-niyyatu.
An-niyyatu. Est-ce que doo ko wax ci olof, ma xam ko mu leer?
Waaw, maanaam papa, maa ngi jégalu kon, maa yaakaar sax kii la.
Waaw, xam nga sax yaa ngi jégalu.
Waaw, an-niyyatu boo ko déggee mooy yéene.
Yéene, waaw.
Yéene nag boo koy def yéene sa xol. Maanaam nga fas yéene daal jàpp.
Fas yéene maa yéene jàpp.
Waaw, loolu mooy farata bi njëkk.
Waaw.
Ñaareel bi mooy raxas sa xar kanam.
Waaw.
Raxas sa xar kanam boo ko déggee nekk loo xam ne si ne da ngay def nii rek, comme ni def, comme ni sama saa yi def nii.
Waaw.
Jàpp boo ko defee lépp, lépp ba fii lépp ci xar kanam la bokk.
Waaw.
Raxas ko set wicc.
Dëgg la.
Su boobu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy nga raxas sa loxo ba fii.
Waaw.
Ba si cukku jaar bi fii. Du jur.
Du jur, waaw.
Cukku jaar. Nga raxas lii, tam cukku jaar bi ci conc bi.
Ba fii nii.
Waaw, cukku jaar ngay tàmbali ba si conc bi.
Lii mooy cukku jaar.
Waaw, lii.
Waaw.
Waaw, lii mooy cukku jaar boo ko déggee, waxuma la lii, lii.
Li xam naa li nga wax kay.
Nga tàmbali fi raxas ko ba fii.
Ba fii.
Nga wax ni ba def nii rek.
Bàyyi.
Fépp day tooy.
Ah, man sama jàpp daal.
Waaye waxuñu ne nga jàpp ba tooyal ko ba fii nag, wala nga def ko ba fii. Fii rek lan la yem fii rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Ñetteel bi kii mooy, ñetteel mooy masa.
Masa, waaw.
Masa si bopp.
Waaw.
Masa bopp mooy dem bi mooy farata. Dem bi du farata. Waaw, dem bi raxas ko, dem bi raxas fépp.
Dem bi daal mooy farata.
Waaw, Waaw, dem bi mooy farata.
Kanam ci sunna la.
Waaw, lu ma wax farata ba pare.
Waaw.
Dem bi mooy farata.
Waaw.
Bi si des mooy Raxas sa tànk ak sa fii, maanaam say baaraam ba say dëgg.
Say digg, waaw.
Waaw, boo koy raxas nag, da nga waxuñu raxas kaw bi rek, raxas bàyyi ginnaaw bi. Ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da see wax lu am solo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na ginnaaw boo koy raxas nga set, maanaam nga bàyyi ci benn affaire bu ndaw boo xam si raxasoo ko. Loolu bu yow xiyamee da nga koy def dugal safara.
Yii.
Waylun lil a'qaabi mina naar.
Sawara moom waxtaan la rek, man waxuma la ay waxi sawara ak yu ma la mënta wax.
Waaw, dama lay expliquer pour nga gën koo jàpp.
Sawara moom bu ma ko tudd sawara.
Mais su ma la waxee ne raxas sa tànk rek, nga dem raxas bi nii, kii bomb fii day xaw a.
Yéen yaakaar ne sawara moom lu waay def rek sawara da lay lakk, mel ni ku yor lu ma la mënta wax.
Waaw.
Sawara da nga yaakaar ne fi mu toll nii ñu ay matt la, saa yu jekkee rek dugal ñu sawara.
Non, du loolu sax. Yaa ngi dégg, boo mee juróomi li ci des mooy bomb sa bomb, mooy ràgg ngay def nii, bomb sa bopp set wecc.
Waaw.
Bomb ko set wecc. Li ci toppaat mooy gaaw.
Gaaw.
Gaaw boo ko déggee nag, waxuñu ngay parax parax jàpp yi, mooy cër bu nekk bu paree ba sa topp nga def ko, bu nekk ba pare ba sa topp nga def ko. Xam naa damay bàyyi ba ëllëgee wala bu subaa.
Waaw.
Ma wut satala, ma expliqué ko comme ni ñu koy defee carrément. Est-ce que jàpp nga ko sax?
Ah, loolu la moom jàpp bu baax a baax. Li nga wax nii daal moo gën a yem, moo gën a yem maanaam. Nga yor sa télé nga jàngal ma ko, ma xool su ko defee su ma mënee demal sama bopp, demal sama bopp. Waaye nii nga def nii daal am na solo daal. Waaw, am na solo
Kon bu subaa dama koy teel a fàttali.
Waaw.
Am na si ne suñu toogoo rek, après nga ñëw ma jàngal ko comme ni ñu koy defee, incha Allah.
Da ngeen góorgóorlu nag, ndaxte lii nga fi wax nii lu am solo la. Gone boo nekkee ci àdduna doon ndaw, da ngay góorgóorlu bu baax a baax. Seen baay bi nag ñëpp xam na ne saay saay la, waaye lu baax xam naa.
Du ma wax loolu.
Da ngeen góorgóorlu bu baax a baax. Aliou, da nga góorgóorlu de. Sa weer yi, sa weer yi dee nga teg. Ah, comme
Maam nag bàyyi Aliou. Aliou weer jàpp na ko de.
Weer yi jàpp ko.
Ah,
Na mu teg ko. Na mu teg ko.
Ñëpp a ngi toog sa weer dafa
Ah, man de maa ngi sama néeg.
Waaw, toog sa weer bi ak tàngaay bi.
Di ngeen jàng man seen baay nag bu ñëwee. Nee ko maa ngi ci néeg bi.
Ah, teg naa ne maa ko mën a jàpp.
Da nga am loo koy doyee. Yow sa baay fàtte na suñu cosaan. Sa baay fàtte na suñu cosaan.
Maam, bàyyi sama papa la.
Fàtte na suñu cosaan.
Sama papa de. Sama papa lépp xool lu koy fontoo. Léegi tengaay la moo ko mën a jox.
Loo koy doyee bu loo doyee?
Non, sama xol bi xool sama maam.
Su sa baay ba fàtte na suñu cosaan, ñëw na fii.
Waaw, baax na.
Lu ne mu nekk. Def na
Bu
bu ma nee boo mënee yee, yee ko, soo mënta yee nga bàyyi ko.
Ata mburu bi ne.
Yenn saa yi ñuy jubóo, yenn saa yi ñuy xuloo nag.
Ata mburu bi ne ñaari mburu xaaj la indi, man ak Mouhamed ak sama yaay.
Léegi maa sa baay la.
Léegi dañu gën a jàpp.
Bu doon ñun du ngeen fi nekk rek. Yéen a bon, dox leen rek. Yéen.
Yegsi na lu baax loo def ci weer wi, Yàlla buur bi da koy fulandi.
Weeru koor Yàlla ki ko moom, te moom moo koy fayal boppam. Dina fi la safo jàkka.
Ramadanangi, weeru yërmande. Ramadanangi, weeru njéggale.
Ramadanangi,